Palmar baax na.
Xam nga góor ñoo xamante ne dañuy ñëw rek ci guddi ne la def nii, defal nii, waa nga ni war, loolu baaxul. Sa jabar boo ko soxlaa, boo wàccee nga war a commencé def say salay salay yow muy góor di def say jonge di la xam nga loolu daf.
Waaye dégg naa ci suba gi sax dañ koy war di ko xoolante bi la ñuy charmante, ku nekk di charmer sa morom.
Waaw, nar naa tàng, nar naa neex.
Mu lay wóor ne la guddi gi dafa nar a neex. Oh.
Waaw, gis nga loolu noonu, comme ni ma ko waxee ci début bi, ñun pour ñu xuus ci dafay jafe, mais
Xam nga góor dafa war a jonge, waaye jigéen tamit dafa war a jonge. Waaw.
Ñaar ñi séeréer.
mës naa toog di déglu benn expliquer, maanaam comprendre nga, nee na bu njëkkaan xale yi, xale mère yi nuñ daan sëyee, boo ñëwee lépp si jonge, boo ñëwee exemple xam ne carrément ku jigéen kii nii tey maanaam dafa nekk période rouge, ngeen jégal ci kàddu bi, da nga koy xam ci couleur drap bu mu lal. Xam nga yooyu yëpp ay xeetu jonge la.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Kon juste pour dire jonge yemul ci affaire yii nii.
Te ñoom xamuñu woon sax yii.
Ndax nag sunu yaay yi noonu lañ daan def, sunu yaay yi noonu lañ daan def. Non, cuuraay yàgg na ci àdduna sax.
Na waxuma cuuraay comme yeneen yeneen yi ngay gis nii.
Waaw, yenn ay lingette ak ñoom ñu seen.
Ah, ay lingette, ay
Waaw.
Bëgg kooku noonu nga yaakaar ne est-ce que jonge mën na tax ba jabar ji bëgg ko?
Xam nga dafa am fu ma yemoon sànq ci man daf ma ñor. Pour ma delluwaat foofu. Ma ne phase préliminaire maanaam si suba. Donc man il faut ma commencer si suba.
Waaw,
Yéen li ngeen wax ne xam naa affaire ngoon la. Mais su fekkee si suba laay commencer, il faut ma commencer sama yaay.
loolu yomb na, loolu yomb na.
Kooji nag yow yaa bëgg lu yomb nag.
Góor tamit dafa war a jonge di jàppale sa jabar ci kër gi.
Ah
Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Ndax yow bu sa jabar nekkee ci kër gi suba ba ngoon di liggéey, di togg, di yàq lépp mu def ko, boo wàccee ak sa ay programme lépp yéen ma de.
ah ah ah. Wax dëgg. Ah. Ana yërmande. Waaw.
Ñëw lalal ko lal bi, loolu si xeetu jonge la.
Ah,
Voilà, xam nga mooy li leen di nax mooy jamono bi ngeen toll. Yéen foofu la seen état d'esprit toll. Mais tey am na jigéen boo xamante ne bëggul jëkkëram def dara, loolu si xeetu jongeem la bokk moom à sa façon.
waaw, dëgg la, loolu am na.
Am na jigéen boo xamante ne ni jëkkëram bu laalee assiette rek wala mu laal kaas rek, jàpp na ne dugg na si chambre, comme li ngeen di wax yéen ñi nekk si affaire filmage ak yooyu, yéen a gën a xam, day vexé wu parce que dafay jàpp ne la mu lay defal matul.
Day vexé wu.
Donc am na jigéen yoo xamante ne ni dañoo préféré ñoom seen jëkkër na toog rek.
Dëgg la, am na.
Yendoo liggéey tamit guddi gi nga bëgg a tamit loolu, est-ce que du metti tamit?
Ah, di tës tës si di la fekk ci di la fekk ci néeg bi di la indi lépp.
Ah, dina metti de. Jonge day jigéen lañ ci taamu, waaye taamu nañ ci góor. Waaye bu fekkee ne lépp dangaa bëgg a tëdd rek, étalé wu nii rek, sa jabar defal la lépp, dina metti.
Xam nga
Waaye ku nekk ak nag,
Waaw, xam nga.
communication,
Donte du devoir am.
ku ci nekk nag ak ni ngay dundee.
Waaw.
Nee na am na jigéen ñi nga xamante ne bëgguñu seen jëkkër laal dara. Waaye jonge tamit bokk na ti nga fonk sa njëkke, fonk sa goro.
Dëgg la.
Loolu ci jonge la bokk.
Dëgg la.
loolu si jonge la bokk, mooy lu ma définir sànq ma ni donc si suba lay commencé ba si ngoon.
Waaw.
Donc yéen communication bu doxee seen diggante yow ak ki ngay sëyal, xam nga li mu bëgg, moom xam nga li nga bëgg.
Dëgg la.
Am na problème yi nga xamante ne mënu leen ko am si seen wàllu jonge. Léeg-léeg indi ko ndekk tey bugg ci benn
Benn yëngalu ko si.
Fekk dafa
benn yëngaloo ko ci. Waaw, non, c'est-à-dire il faut que ñuy communiquer ak sunu partenaire.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, su ko defee yow ki nga.
fekk dafa asma. Am na góor ñoo xam danoo asma,
Waaw, merci
Waaw, ñenn ñi
bëgguñu ay cuuraay, waaye dinañ bëgg parfum chambre.
beaucoup. Am na ñoo xam ne bëgguñu cuuraay.
Waaw, parfum change.
Man je suis témoin de quelque chose.
Waaw, dinañ bëgg par
J'ai un de mes amis yu nga xamante ne bëggul cuuraay te jabar bi dafa bëgg cuuraay. Jabar bi devant son mari mu ne jëkkëram li mu bëgg bëggu si dara. Jabar bi ne man sama jabar li mu bëgg man bëgguma si dara. Donc ñoom ils ont deux enfants, ils vivent ensemble. Dem na ba un jour sax mu ne sama jëkkër dama bëgg mu may sëyee bëccëg te du ma sëyee bëccëg. Waaw, moom guddi rek te day fay lampe. Donc moom xelam day nekk si jëkkëram bi nga xamante ne moom la divorcé wuloon tout le temps, parce que kooku daf ko doon yóbbu fu nga xamante ne ni jëkkëram bi tey du ko fi yóbbu te dafa bëgg jëkkëram bi. Donc communication dafa baax dans un couple, te nga ñaan Yàlla aussi dajale la ak ku nga xamante ne ni sa bëgg-bëgg méngoo na ak
ak bëgg-bëggam.
Mais ba tey tontu sama question bu sànq bi.
bëgg-bëggam, parce que léeg-léeg nga jonge bismillah la waxati woon.
Man kooku mën na jonge ba tax ku jigéen ki bëri feem jonge ba ku jigéen ki bëgg ko.
Pourtant moom laa ma ne communication la.
Pour yow communication la, nga ne communication
Non, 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 jigéen bu xasul ba bu bëggul, munoo jonge jonge ba mu bëgg.
Mënoo jonge ba
Mën na nekk.
Munoo jonge jonge, non, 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 man la, man loolu d'accord ma ci.
Mën na, mën na, mën na, mën na, mën na.
Xam nga
Gis
Munoo jonge ba nu bëgg.
communication,
nga, xam nga lan moo tax bëgguñu woon? Man am naa benn copine bu nga xamante ne ba mu doon dafa doon génn ak benn copain, bëgganteeg moom ba bëgg a dee. Benn jour ñu ñëw ne dañ koy may benn cousin muy jooy, ñëw sama kër, ñu toogandoo max moom di jooy. Est-ce que comprendre nga? Mais bi mu duggee ci sëy bi, ni ko waa ji di gérer, yaa ngi dégg, ni mu koy yoree, macha Allah, ba pare bëgg ko, wan ko mbëggeel, dafa dem a dem ba xale bu jigéen bëggul kenn, fàtte na ñëpp ndax waa jooju.
bëri feem jonge
xam nga
Waaw, xëy na daf ko, xëy na dafa matale léppam, dafa mën lépp, da koo mënal lépp.
Kon loolu yëpp mën na nekk. Ba pare communication bi kii doon wax tamit, communication bi kii doon wax dafa am solo.
dafa am solo.
Bëgguñu woon. Man am naa benn copine bu nga xamante ne ba mu doon dafa doon génn ak benn copain, bëgganteeg moom ba bëgg a dee. Benn jour ñu ñëw ne dañ koy may benn cousin muy jooy, ñëw sama kër, ñu toogandoo max moom di jooy. Est-ce que comprendre nga? Mais bi mu duggee ci sëy bi, ni ko waa ji di gérer, yaa ngi dégg, ni mu koy yoree, macha Allah, ba pare bëgg ko, wan ko mbëggeel, dafa dem a dem ba xale bu jigéen bëggul kenn, fàtte na ñëpp ndax waa jooju.
Bëri feem jonge
Waaw, xëy na daf ko,
xam nga
Kon loolu yëpp mën na nekk. Ba pare communication bi kii doon wax tamit, communication bi kii doon wax dafa am solo.
xëy na dafa matale léppam, dafa mën lépp, da koo mënal lépp.
dafa am solo.
Base bi mooy communication, parce que tey ji bu fekkee ne man ak yow dañoo nekk ñuy bokk lépp, bokk lal bi, bokk kër gi, bokk lépp lépp lépp, Il faut communication di am.
Dëgg la.
Man war naa xam yow lan moo lay daaneel, yow aussi war nga xam man lan moo may daaneel. Est-ce que comprendre nga?
Waaw, loolu.
Loolu dina tax suñu sëy day neex, suñu ànd dafay neex, ba mooy tax sax nit ñi nga xamante ne nii da ngeen dañ leen di gis sax dañ leen di ñee.
Waaw, c'est très important, mais am na jigéen ñoo xam ne danoo defe ne danoo jonge ba waral ñuy nopp seeni jëkkër, di ut ay gàllaaj di ko def ci soow di jox seen jëkkër, defe ne danoo jonge. Loolu du jonge.
Voilà.
Ñàkk a wóolu sa bopp.
Donc man toujours sujet bi ma nekkoon daf may ñor, donte bi dañu koy dagg sax di duggaat ci beneen sujet.
Waaw.
Man daf may ñor te parce que dafa am ñoo xamante ne dañ may seetaan, amuñu occasion ñu dugg ak ñoom si def. Gis nga communication boobu ma doon wax, mooy toog di waxtaan. C'est-à-dire ça ne veut pas dire que man personnellement dama bëgg lem waññaar jël sama loxo bi taxal ko. Lu nga wax ndax nit ki mun na dem ba mu bëgg. Non, ça ne veut pas dire que man maa ngi bëgg mbiskit ak soow, moom laa bëgg a ndékkee, moom laa bëgg a añee, moom laa bëgg a reeree, mais sama soxna pour moom bu ma indilee méchoui daf na sama bànneex, alors que man bëgguma méchoui. Donc bu ma bëggee forcer ne man il faut que ma lekk méchoui te man bëgguma méchoui, daf may sonal. Donc dama bëgg a wax ne si couple, communication mun naa fekk sama soxna mu bëgguma, mais ça ne veut pas dire que dégg naa la nga ne da nga koy defal xaw ma lan moins, c'est-à-dire ça veut pas dire que dama koy andil xaalis, dama koy jëndal Getzner wala dama koy jëndal ceci, dama koy defal cela, dama koy yóbbul voyage, dam naa bànneexam.
C'est très important.
Il est temps ñu xam nit ki di nga bëgg dara fekk du bëgg loolu, mais da nga koy topp du jour au lendemain, ngay naxtaan ak moom, nga koy xool ci doxalinam, parce que jigéen bi mun na am otoom, am lépp, te fekk li mu manqué mooy ku ko caresser ay caresse, koo xamante ne ni daf koy xëg, koo xamante ne daf koy topp ci ay caprice am. Dafay wax sama biir day metti, nga wañaaru ak moom, ngeen nekk mu nekk ci loolu bi jóg nga ànd ak moom. Dafay wax ne damay jooy, nga jooyandoo ak moom ba mu ñoppi, ngeen
Loolu lépp ci xeetu jonge la.
Mais est-ce que xam est-ce que xam nga ne ni góor ñu jonge bareetul.
jooyandoo. Voilà, exactly.
Góor ñu jonge bareetul parce
Góor ñi
Xam nga
que dañu yaakaar ne, waaw, dañu yaakaar ne jigéen moom moome
tàng ëpp góor ñi jonge.
Moom moom jonge.
jonge te jonge ñaar ñëpp la war
est-ce que vous savez ce qui s'est passé? Le problème li xew mooy dañoo copier, dañoo roy beneen cosaan bu nga xamante ne du suñu cosaan.
ba dàq.
L'homme, il n'a pas le temps de travail, dafay liggéey di ñëw. Par contre jabaram mu ngi seetaan benn wiiri wiiri, di xool zozo bu nga xamante ne nii nee na dafa galant, alors que moom tubaab bi def na ci xelam leneen lu nga xamante ne nekkul ci xelu jëkkëram. Jëkkëram li nekk ci xelam mooy dem uti ji rek jox ko. Par contre jabar bi, temps bi mu am, jot bi mu am, mu ngi xool ay magazine, mu ngi xool ay novella, mu ngi xool ay di jël beneen cosaanu keneen di ko imposer jëkkëram, alors que jëkkëram il n'a pas ce temps. Mu ne moom dafa jonge, donc day obligé boroom këram pour mu fekk ci cosaanu nit wala aada beneen nit wala ethnie beneen nit pour mu imposer ko jëkkëram, alors que jëkkëram xamul loolu.
Waaw, doguma la foofu, doguma la foofu, ndax gis naa jigéen joo xamante ni bi sénégalaise yooyu
Te temps boobu nga wax sax même am na jigéen ñoo xam ne amuñu ko.
Dañuy delluwaat ci communication
neexuma,
Nee na affaire en fait nee na neexu ko.
rek. Xoolal, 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 xoolal.
neexu ko.
Mais moom
Mais est-ce que neex na wala
Te
est-ce que neex na
neexul
jigéen boo
jëkkëram?
jëkkër ji?
génnee nag sa cosaan, boo génnee sa cosaan ak sa aada, est-ce que loolu ña ngay seetaan, ña ngay seetaan di ay affaire tubaab.
Mais bu est-ce que tamit neex na jëkkër ji?
Non,
Xam nga tamit
Est-ce que tamit neex na jëkkër ji?
moi je pense que vous m'avez pas compris, parce que am communication.
xam communication léegi moo tax
Lan nga bëgg? Da nga bëgg man may fërënku takk rip mel ni gaynde simb, man loolu laa lay defal, c'est tout.
parce que moom moo la tax a jóg.
Moom moo la tax a jóg, moom loolu la bëgg.
Mais aussi tamit est-ce que moom
Dëgg la.
Su fekkente ne nag moom loolu mun na ko, mais ça ne veut pas dire que ne damay seetaan benn zozo wala ma seetaan benn télénovela wala ma seetaan Marimar ni muy dundee wala kii ni dama yóbbu ma def shopping. Par exemple shopping tous les dimanches, ñu dem def shopping, xam nga, dem jënd kii machin truc de ça, ànd def bras dessus bras dessous. Am na ñoo xamante ne loolu la ñu bëgg.
dëgg la.
Waaw,
Par contre.
Léegi yow sa kooku noonu nga doon.
doguma la nag, doguma la.
Kanal borom këram kay si yaakaar naa ne si kaw bu koy def.
Xam nga jigéen buñ defee ni ay fer rek mooy jonge
Déedéet.
Dëgg la, dëgg la,
ak cuuraay rek mooy jonge, togg togg gu neex te set, nga teg ko ci heure ak temps, loolu ci jonge la.
si jonge la bokk,
Waaw.
Togg gu neex, respecté sa borom kër, ci jonge la bokk.
si jonge la bokk.
Waaye itam néeg bi tamit ci jonge la bokk.
Waaw, li nga wax laa lay fekk si, ndaxte xam nga jonge dafa bari ay affaire yoo xamante ni.